Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di dalal jàmm seen télévision majeure la RTS, fas yéene dellusiwaat jox leen seen xibaar météo. Li gën a fës si xibaar bi mooy ay taw yamamaay yi nga xamante ni ñu ngi koy xaarandi si bët saalum réew mi, wante tamit suñ demee si penku réew mi, foofu tamit nañ fa nemmeeku ay taw. Tàngaay bi nag dina desandi bu baax si biir réew mi, rawatina si gox-goxaan yi nekk si penku réew mi ak si bët gànnaar réew mi. Suñu xoolee suñu naatal satellite bu baax bi, nañ gis ni que am nañ ay niir yi nga xamante ni si Mali lay jógee di wàlli di ñëw laal suñu gox yi, rawatina si penku réew mi ak si bët saalum réew mi. Niir yooyu nag mun nañ ànd ak ay taw yu yamamaay. Loolu may jox si wàllum prévision tey si guddi dem suba si nañ gis ni que température yi si guddi si dina yokku, tàngaay guddi la ñuy gën a nemmeeku, wante tàngaay bi fu mu gën a néewee mooy si gox goxaan yi nekk wetu Thiès. Foofu ñu fay xaarandi 20 degré ak 1, 20 degré ak 2 ñu ngi koy xaarandi si Saint-Louis. Suñu demee ba Dakar, foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 4. Suñu xuusee si biir réew mi, foofu nañ gis ni que tàngaay guddi bi foofu la gën a tare, rawatina si penku réew mi. Suñu jëlee diggante Kédougou, Tambacounda dem Bakel ah diggante Linguère ak Matam, foofu nañ gis ni que tàngaay bi dina fa des bu baax a baax. Température dinañ dem 20 degré ak 8 si Tambacounda, dem ba 30 degré ak 1 si Bakel. Wante li gën a fës si naatal bi mooy taw yi yamamaay yi nga xamante ne ñu ngi koy xaarandi diggante Ziguinchor dem ba Kédougou. Taw yooyu nag mun nañ yéeg laal gox-goxaan yi nekk wetu Tambacounda ah Bakel. Suba nag asamaan bi dina bëri ay niir, wante naaj dina génn tamit tuuti tuuti. Li gën a fës mooy tàngaay bi nga xamante ni nañ ko nemmeeku si biir réew mi. Tàngaay bi nag fu mu gën a taree mooy si penku réew mi. Suñu demee penku réew mi, diggante Bakel ak Matam, ba yéeg ba si bët gànnaar réew mi, diggante Linguère ak Podor, nañ gis ne que tàngaay yi dina dem ba 40 degré ak 3 si Matam. Suñu demee Bakel, ñu ngi fay xaarandi 40 degré ak 2, 40 degré ak 2 tamit ñu ngi koy xaarandi si Podor. Suñu wàccee si bët saalum réew mi, nañ gis ni que tàngaay bi dina fa desandi, te température dinañ dem 30 degré ak 8 dem ba 40 degré si gox-goxaan yi nekk wetu Ziguinchor. Kon mbokk yi, si tënk, nañ xaarandi tey su guddi ay taw yamamaay. Taw yooyu nag si gox-goxaan yi nekk wetu Mali la ñuy jógee di wàlli ñëw suñu réew. Taw yi mun na intéressé gox-goxaan yi nekk wetu Kédougou. Suñu demee ba Tambacounda, Bakel, foofu tamit mun nañ fa nemmeeku ba taw. Taw yooyu tamit mun nañ wàlli dem ba si sow réew mi, si côté Ziguinchor ak Sédhiou. Suba nag asamaan bi dina bëri ay niir, tàngaay bi dina des bu baax a baax si biir réew mi, rawatina si penku réew mi ak si bët gànnaar réew mi. Wante suñ demee si wetu tefes bi, nañ gis ni que am nañ ngelaw géej bi nga xamante ni dina wàññi tàngoor bi si diggante Mbour ak Dakar. Dakar ñu ngi fay xaar 20 degré ak 9. Suñ demee ba Mbour, ñu ngi fay xaar 20 degré ak 8. Kon mbokk yi, lii lañ amoon ci xibaar, ñu leen di dox di jaajëf ba suba.